شهر رمضان الذي
Naafile bis bi guddi 21 ga, di ci julli ñeent rakka, rakka bu ci ne gannaaw faatiha qul huwallahu ahad 20 yoon, mooy 20 fois. Mel na ni ku moom àdduna ak li ci biir, dundalee ko ci yoonu Yàlla. Mel na ni it ku jàng Tawreet ak injiil ak saboor ak Alxuraan, te buy génn àdduna, mooy buy faatu, day dana mel ne bis bam juddu woon ci ñàkki bàkkaar. Guddi 21eel ga, di ci julli ñeent rakka, rakka bu ci ne gannaaw faatiha xul huwallahu ahad 20 yoon. Mel na ni ku moom àdduna ak li ci biiram, dundalee ko ci yoonu Yàlla. Mel na it ku jàng Tawreet ak injiil ak saboor ak Alxuraan, te buy génn àdduna dana mel ne bis ba mu juddu woon ci ñàkki bàkkaar. Yàlla na Yàlla boole defal. Yàlla na Yàlla taxaw waa Palestine,